Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ayib Daffé di njiital groupe parlementaire bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di teggi tuuma jëmale ko ci kàddu yi nga xam ne kii di Guy Marius Sagna yëkkati woon na ko daal di koy teg ci ndoddu kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale. Si li ni mel, kii di Ayib Daffé ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ jibee korite gi ci réew mi di Sénégal ak bañ jibee Tabaski bi ci réewu Sénégal, kii di El Malick Ndiaye daal dinay décaissé ci korite bi lu tolloog 200 000 francs, waaye tamit daal dinay décaissé lu ci Tabaski bi lu tolloog 300 000 francs, daal di koy jébbal ay député yu daal di nekk biir Assemblée nationale. Waaye ne li ni mel nag, kookee di El Malick Ndiaye defu ko de manière gratuite, maanaam ne xaalis boobee mu daal di jébbal député yu daal di nekk biir Assemblée nationale, xaalis la boo xam ne képp kuñ ko daal di jox dañ koy daggaat sa salaire. Donc ne li ni mel kum neex mu daal di koy tuddee akub suukaru koor daal di jibal coow, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne loolee akub avance salariale la boo xam ne boo ko jëlee dinañ ko daal di daggaat sa salaire. Waaye tamit kii di Ayib Daffé daal di wéyal ne si lu jëm ci lu kookee di El Malick Ndiaye na ma daal di jëndal ay député yu daal di nekk biir Assemblée nationale ay oto, ne moom en tant que représentant wu képp ku bokk ci groupe parlementaire bii di Pastef demanoon na la daal di lay teewal ci ba ñuy waxtaan jëmale ko ci marché bi ngir ñu daal di ut oto yooyee. Ne si li ni mel, ginnaaw ba mu demee foofee daal di koy teewee ba noppi, daal di nay rendre compte kullu député bu daal di bokk ci parti bii di Pastef, ndax ne dem na seen groupe WhatsApp bi daal di fay dugal audio, ñëpp daal di koy déglu. Waaye tamit ne ci marché bi nga xam ne moom la kookee di El Malick Ndiaye daal di amal ngir daal di jëndal député yu daal di nekk biir Assemblée nationale ay oto, nee na Sénégalais yi daal di xam que ne rationalisation des dépenses publiques kookee di El Malick Ndiaye da ko cee daal di jiital, ndax ne ci yeneen législatif yu daal di jiitu 15e législatif bi nga xam ne ñoom si lañ daal di nekk, ne kullu député bu nekkoon ci membre bureau bi wala nga daal di nekk ci commission des présidents, ne da nga doon am ñaari oto, ne da ngay am oto boo xam ne voiture de fonction la, nga soog a daal di amaat akub oto député. Waaye ne kii di El Malick Ndiaye dafa dindi li ni mel ci marché bi nga xam ne moom la namee jëndalee oto ñu daal di nekk biir Assemblée nationale. Ne képp ku nekk ci membre bureau bi wala nga nekk commission des présidents, ne lu leer ba am moom mooy que ne benn oto rek ngay daal di am, te ne li ni mel rationalisation la ci dépense publique yi. Ginnaaw li ni mel, kii di docteur Daouda Ndiaye di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, bokkoon ci candidat yi nga xam ne validé woon nañ seen candidature ngir ñu daal di bokk ci jongante présidentielle 2024 yi ñu génn, démb lañ daan amal aku procès jëmale ko ci jëmmam ak société bi ñu dippee Natirasana AG. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne en 2018 société boobee ñu dippee Natirasana AG dafa signé woon akub contrat moom ak kookee di docteur Daouda Ndiaye, ngir kookee di docteur Daouda Ndiaye à travers cabinet médical bu mu daal di samp ci Afrique, ngir kookee daal di koy amalal ay études de médicaments antipaludiques. Si li ni mel nag, ci contrat boobee nga xam ne kookee di docteur Daouda Ndiaye xaatimoon na ko moom ak société bi ñu dippee Natirasana AG, dañoo dégg woon ci 129,8 millions de francs CFA ngir kookee di docteur Daouda Ndiaye daal di amal étude boobee. Ki di docteur Daouda Ndiaye nag, ginnaaw ba mu tàmbalee di amal étude boobee daal di koy jaarale ci cabinet bi, si la ko entreprise bi ñu dippee Natirasana AG daal di jébbale lu tolloog 65 millions de francs CFA, soit 50% ci li nga xam ne ñoom ñaar daal dinañ koy xaatim. Waaye tamit ginnaaw loolee, société bi ñu dippee Natirasana AG dafa joxoon akub àpp kookee di docteur Daouda Ndiaye ci délai bi nga xam ne moom la ko war a daal di jébbal rapportu étude boobee mu war a daal di amal jëmale ko ci médicament antipaludique yi. Waaye nag ginnaaw bañ accès ci délai boobee nga xam ne société bii di Natirasana AG jébbaloon na ko kii di docteur Daouda Ndiaye, kookee di docteur Daouda Ndiaye présenté wu ko benn rapport d'étude buy firndeel que ne daal dinay amal ay étude jëmale ko ci médicament antipaludique yi. Li ni mel nag moom moo sabab société boobee di Natirasana AG Daal di porter plainte, daal di koy jëmale ci jëmm kii di docteur Daouda Ndiaye ngir faute grave ci akub contrat bi nga xam ne ñoom ñaar dañ koo daal di seex. Li ni mel nag moom moo sababoon yoonu réewu Sénégal taxaw loo leen woon di leen doon àtte. Si li ni mel nag, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi daa daal di wax que ne le 24 juillet 2025 bi ñu jëm si lay daal di joxe verdict bi jëmale ko si ñaar ñooñee, kan moo ci am dëgg ak ki nga xam ne moom moo tooñ. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbaye di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, tey lañ ko convoqué waat ci kanamu yoon, moom ak jabaram bii di Aminata Diack, jëmale ko seen procédure judiciaire bi nga xam ne depuis bañ ko tàmbalee ba tey daal dinay toll ci 9 ans ci réew mii di Sénégal. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne en 2016 kii di Abdoul Mbaye, ginnaaw ba mu daan tàggoog jabaram bi ñu dippee Aminata Diack, dañoo demoon ci kanam yoonu réewu Sénégal, ndax ñooñee dañoo signé woon communauté des biens, maanaam seeni koom-koom ñoom ñoo koy daal di bokk. Si li ni mel nag, yoonu réewu Sénégal dafa daanoon kookee di Abdoul Mbaye ngir mu daal di jébal kookee di Aminata Diack lu tolloog 50 millions de francs CFA, waaye tamit da koo daanoon benn atu kaso bi nga xam ne du ko daal di tëdd. Waaye nag ci biir procès boobee, kii di Abdoul Mbaye dafa andi woon akub certificat de divorce bu wuute woon ak certificat de divorce bi nga xam ne moom la Aminata Diack andi woon. Li ni mel nag moom moo sababoon juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès boobee daal di sàkku ci procureur de la République ngir mu daal di ibbi ay information judiciaire, daal di xool ci ñaar ñooñee kan moo fa andi woon akub certificat de divorce bu baaxul. Ci li ni mel nag, enquête yi dañoo daal di wone que ne Abdoul Mbaye moom moo andi woon akub certificat de divorce bu baaxul. Li ni mel nag, yoonu réewu Sénégal da cee amalaatoon beneen procès bu jaaroon ci diggante kookee di Abdoul Mbaye ak Aminata Diack. Si li ni mel tamit, kookee di Abdoul Mbaye dañ ko cee daanaatoon ngir mu daal di jébbal kii di Aminata Diack lu tolloog 100 millions de francs CFA, waaye tamit daa jëlaatoon atu kaso boobee nga xam ne du ko daal di tëdd ci kaso bi, daal di koy tegaat ci ndoddam. Si li ni mel tamit, juge bi nga xam ne moom moo doon àtte deuxième procès bi dafa xamaloon kookee di Abdoul Mbaye que ne ci premier procès bi dañ koo daanoon 50 millions, ci deuxième procès bi ñu daal di koy daan 100 millions, donc dina daal di jël lu tolloog 150 millions daal di koy jébbal kii di Aminata Diack avant fin atum 2019. Si li ni mel nag, kookee di Abdoul Mbaye da cee d'accord, waaye nag ginnaaw bañ demee ci fin atum 2019, kookee di Abdoul Mbaye dafa daal di gis que ne somme boobee ñu jëloon daal di koy teg ci ndoddam, daal di ko koy daan, dafa bëri woon ba daal di jéggi dayoo. Si la daal di digale ay avocat ngir ñooñee daal di saisir Cour suprême ngir ñu dem a daal di neenal daan boobee nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Si li ni mel nag, waa Cour suprême dañoo jëloon akub ndogal daal di fàttalil kookee di Aminata Diack ne avant muy daal di xam kii di Abdoul Mbaye, kookee dafa amoon alalu boppam. Donc avant ñuy marié wu, te mu nekkoon en 1994, bépp moomeel bi nga xam ne kookee di Abdoul Mbaye moom moo ko moomoon, duñ ko daal di boole ci communauté des biens bi nga xam ne moom moo war a sabab kookee di fay xaalis bu takka takk boobee. Li ni mel nag moom moo sababoon waa Cour suprême waxoon ko ne kookee di Abdoul Mbaye, xaalis bi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndoddam te mu toll ci 150 millions de francs CFA, xaalis boobee dafa bëri ba daal di jéggi dayoo. Donc daan bi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndoddam, nañ ko xoolaat. Ginnaaw loolee nag, tey daal di nañuy convoqué waat kii di Abdoul Mbaye ak jabaram bii di Aminata Diack ngir ñu daal di ñëw ci chambre civile et commerciale, ñu daal di statuer jëmale ko ci ñaata la kookee di Abdoul Mbaye war a jël ci xaalis bu normal daal di koy jébbal ex jabaram boobee di Aminata Diack. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.